Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle Diamaguène du jeex.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wal Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke yonent bi. Wax dëgg Yàlla di ko kontaanee bu baax a baax, tax gis nañ gàmmu gi la fa am, mais yal na Yàlla dolli lépp, Yàlla wéral ko, Yàlla kattanal ko ci barke yonent bi. Kon li may wax rek, ñun nous sommes très fiers, xam nga rek am ku mel ni Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ak capitaine. Waaw, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Parcelle, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy champion, muy Anaconda. Mu nekk loo xamante ni nag actualité la, gis nañu depuis démb gars yi ñu ngi ñuy woo. Di ko remercier nag bu baax a baax, ndax kon li may wax rek, man moom maay tuur làmb ji, mënul ñàkk di ko jaajëfal, ndax moom sama xarit la. Ñu fas yéene waxtaan ak moom. Démb gis nañ li nga xamante ne mooy face to face bi amoon fee ci CICES ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Siteu mi nga xamante ni ñëwul, ak ki nga xamante ni moom mooy Zoss ak Ada Fass. Mu nekk combat boo xamante ne ñëpp ñu ngi ciy xaar, mais ñu gis nag combat bi dafa bari ay coow. Ada Fass da doon jotee ki nga xamante ni moom mooy Anaconda, wax yu bari ñii ne jamante da cee am. Loolu yëpp ñu fasee waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy combat Zoss ak Ada Fass ba pare ak moom coow li lu waral loolu. Dañ koy bàyyi mu nuyoo. Maa ngi lay nuyu, Anaconda.
Ala fay Fatma Dia, auzu billah, bismillah, ina woon ne Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul. Gannaaw bañ sant Yàlla, ñu ngi julli si yoon bi, sant suñu ñaari waajur, du nuyu waa Parcelle, di si jiite suñu père Birame Ndiaye, di nuyu fi mu fekk waa 22 bu baax, nuyu waa Parcelle ñëpp, waaw, di la ziar, di la bëgg wér.
Anaconda, vu que ni actualité la, Zoss Ada Fass, ñu gis nekk na combat boo xamante ni yéen waa Parcelle, yéen ñëpp da ngeen a génn pour soutenir ki nga xamante ni moom mooy Zoss. Lu waral loolu?
Waaw, lu waral loolu mooy Zoss, maanaam Parcelle la dëkk. Ñun Parcelle, maanaam ku fi munti dëkk, muy Zoss ak keneen di bëre ak keneen ku munti doon, ñun li ñu war mooy suñ taxawaay mooy ñu taxaw la comme nit ñu taxawee ñun bu ñu amee combat kese. Waaw, muy drapeau bi la Zoss téye muy Parcelle. Waaw, foog ñun ñu génn dooleel ko, loolu la kese, waaw.
Ñu gis ni démb da cee raw, ñu gis nañ Anaconda, gis nañ Ayarwaan, gis nañ mbëru Parcelles yëpp. Mu mel ni comme si c'était que ne yéen ak waa Ada Fass dafa mel ni benn règlement de compte, parce que ñu ngi naan Anaconda sax ak Ada Fass dañoo bokk fi ñuy fréquenté.
Non, Ada bokkuñu fréquentation, bokkuñu sax jëmukaay. Man sama fréquenté cant la, moom fréquenté xaw ma fan la, mais man ak moom duñ sax daje lu bari. Waaw, ma Fass tamit jotewu ñoom dara, parce que man Fass dama fay nekk lu bari, tout le temps dama fay nekk. Samay mbokk taalibe nga fa, xam nga, man maa ngi ñoom daal am na lu ñuy dund lu bari loo xamante ne ay cadre hors lamb la sax. Waaw, muy ku tedd gi. Fass dama fa am ay nit nice, jotewu ma waa Fass dara. Waaw, pour ci gàttal.
Démb ñu gis ne face to face bi, gis nañ ni bari na ay coow, ñu bari ñi ngi naan Anaconda ak Ada Fass la. Coow loolu nu mu demee?
Waaw, foofu dara amu fa, gars yi ñooy wax rek, amul coow, amul dara de. Zoss ak Ada Fass ñoo doon signature, ñun dañoo ñëwoon taxaw comme supporter rek, waaw.
Léegi gis nañ ñun Ada Fass bu mu génnee ci kii waa Parcelles yi la aw. Léegi foofu noonu ñu ngi naan Ada Fass ak ki nga xamante ne moom mooy Zoss ak ki nga xamante ne moom mooy Anaconda dóorante am nañ fa ba ay béjjén génn fa.
Waaw, benn coow la, falaas moo fa romb noonu, loolu coow sax amu fa, dara amu fa, waaw.
Ada Fass, yéen ñaar dóorante wala?
Non, man dóorante wu ma de man.
Ah.
Man dóorante wu ma de.
Dóorante wu, mais Ada Fass dóor na la.
Ada Fass moom dóorante wu ma daal man, lu ma la mën a wax si gàttal.
Ada Fass dóoru la.
Ada Fass, waaw, mooy loolu. Dóor na ku ak yooyu, def ay affaire am foofu, firi del ak mooy loolu, mais dañ koy may loolu.
Mais après béjjén dafay génn.
Moom béjjén moom la yoroon quoi, nekkul da ko génnee pour xeex wala dara, mais xam moom xam naa si cumbukaayam la bokk ak yooyu quoi. Waaw.
Mais yéen ñaar da ngeen am loon jotee ba Ada Fass ñëw fekk la foofu dóor la?
Non, jotewuñ dara, xam naa lu waroon am la rek, mooy loolu.
Lu waroon am, c'est-à-dire?
Waaw, mais xam naa borom bi moo ne woon mbër dina am na ko na dem fii signature nii ak nii, nii la waroon demee, loolu la rek, man loolu laa jàpp, waaw.
Dégg nañ démb tamit waa Parcelles naan Ada Fass xam na fi muy fréquenté, am na coow li jeexagul. Est-ce que tamit loolu noonu, le fait que muy bëreeg waa Parcelle te moom am na fréquentation Parcelle, loolu noonu tamit coow li?
Maanaam Ada ku ko fekk Parcelle sax di ko laal sax, loolu yëfu jàmbaar ko waaw. Man pour man. Waaw, te Ada saa ku ko laal rek man da nga ma tooñ, keneen ku ko laal da nga ma tooñ ko waa man.
Ku ko laal?
Fii Parcelle man da nga ma tooñ.
Ndax lan?
Santuma kenn mu laal Ada Fass. Waaw, dafa nekk si contrat, nañ ko bàyyi mu nekk si làmbam.
Waaw. Anaconda dafa mel ni dafa bëgg moom tamit dafa bëgg fayonte ak Ada Fass.
Non, fayante moom, man du ma fayante, man Baye Fall laa, mooy loolu.
Mais baal nga ko.
Ada Fass jotewuñ sax. Jotewuñ sax.
Mais le fait que moom mu dóor la, xam naa peut-être kii yaram moo tàngoor.
Waaw, noonu la demee, xam naa yaram dafa tàng mu dóor.
Mais baal nga ko.
Ada Fass moo la ma jotewuñ sax maa moom.
Mais baal nga ko.
Baalante di fa am. Ada Fass mooy loolu. Bu ma sax wax si moom ko waaw, war na Serigne Touba. Yàlla ko Yàlla defal jàmm rek moom.
Mais nag gisee combat moom ak Zoss, gis nañu Ada Fass màggat na par rapport état bi mu yoroon ak bii nii. Ñu gis ni combat bi bari na ay polémique que ne Ada Fass ak Zoss làmb xale la. Gis nañ tamit Zoss, macha Allah, combat bi liggéey na ci. Ñu gis ni combat boobu daal favori bi ba tey mi ngi ci Ada, mais nan nga gisee loolu?
Waaw, mais combat la ko waaw, parce que Zoss moom boo xam ne moom chaque jour day jël làmb, gaa yëpp nañ koy dan. Waaw, moom day mel ni làmb yooyu sax moo gën a jig. Waaw, Ada tamit liggéey na, gis nañ évolué na, mu ngi rey boppam, champion am na si lu mu jugee te tey waa Fass dañ ko yaakaar. Waaw, am na lu mu bëgg a wone waat ci làmb te Zoss tamit bëggul booy bi génnee ko làmb ji, ndax bu ko daanee da koy génnee si làmb ji moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, kon combat bu nar a neex la, combat bu amateur di xaar la. Waaw.
Noo gisee seen état physique ñoom ñaar?
Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi si moom, wax dëgg Yàlla.
Baax na.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Zoss lan moo ko war ci combat bi?
Zoss li ko war ci combat bi, man daal li ma ko doon conseillé, man dama koy wax maanaam na andi jixaat.
Jixaat.
Waaw.
Lan moo tax nga ne na indi jixaat?
Zoss loolu moo ko mën a génne si combat bi, jixaat. Waaw.
Mënul xeex.
Ah, du xeex, jixaat quoi. Du ay mun xeex rek, mun nga mun xeex sax ñu andi la jixaat nga bàyyi xeex bi.
Ok, indi ko lu tàng ji.
Waaw.
D'accord, kon xeex moo ko arrangé moom.
Waaw, te xam ne combat bi Zoss mu xam ne combat bi waa Parcelle dañ ko fonk quoi. Waaw, bu mu léséral combat bi. Waaw, parce que drapeau Parcelle la yor quoi. Waaw, affaire bu nekk yow kese rek, bu la neexee nga ñëw léséral dem sa yoon, loo am jël après nga dem. Mais boo demee bu mu nekk affaire ay drapeau, nga dëgg yor drapeau dëgg, fonk làmb ji. Waaw, ndax booy ndaw yi nekk sa ginnaaw, nekk ay jàmbaar, nekk ay bañkat, ñoom suñuy grand lañ quoi. Ñoom booy ñuy bëre, maanaam boo xoolee suñu naataangoon ci làmb, te ñoom seen grand yi ñu dëkkal du ñu may sens ñoom, mais ñun suñu grand dañ leen di may sens. Waaw, moo tax ñoom nañ ñu bàyyi xel bu baax. Waaw, parce que ñu ñuy bëre suñu naataangoo lañ ñun.
Da ngay jàpp combat bi dafa mel ni Anaconda daa dugg ci combat bi de.
Parcelle laa dëkk. Man su ma duggul ci combat yow rek war nga ma wax loolu xew ba dugg ci combat bi.
Mais instant bi da ngaa dugg ci combat.
Moo xamal dama dugg si Parcelle bu ma dëkk. Man su ma amee combat Parcelle dañ ciy dugg ñëpp. Am combat bi passé gis nga ñëpp si jàpp. Waaw.
Kon dem xeex bi gars yi doon wax Anaconda ak Ada Fass, kon nekkul xeex.
Non, man de gisuma fa xeex moom. Du xeex.
Mais doon tëkku du xeex.
Man xeexuma, man bokk. Moom nag xeex na, man xeexuma.
Mais lan moo ko waral yow da nga ko
Rek laa koy wax moom. Ne ko sàcc ndeeru géwél yomb na, mais tëgg si moo jafe.
Sàcc.
Ndeeru géwél, tama géwél. Yomb na laax, mais tëgg si moo jafe.
Kon da nga jàpp ne affaire bi jeexul.
Non, loolu rek laa koy wax quoi, man ci gàttaay.
Jeexaloo goo ko.
Wóoru Serigne Touba, loolu laa koy wax rek naes. Moom xam na bu baax ak ñu ko encadré rek, ñëpp xam nañ luy daw bu baax.
Mais ñoom dégg nañ ñu ne Anaconda daf ko saaga.
Non, saaga lan? Man du ma saaga, man ci yar ak teggi la ma ñëpp xam. Man du ma siggi sax xool nit. Waaw, man su ma demee ba saaga des si ma appliqué quoi, man nekk ma si yooyu.
Beneen bi mooy Anaconda dépp ba mu jógee ci ki nga xamante ne moom mooy Alliance Biram, gis nañ ñu ngi koy doxal ay combat, mais dafa mel ni Anaconda adversaire yi ñemewuñ ko.
Man booy moo wax dëgg Yàlla ñemewuñ ma. Man damaa ne Yàlla am na yàpp bu dul jën, ma xooli leneen sax.
Leneen mooy lan?
An kay, man lamb ji boobu man damay def preuve, ñu may gën a wax ñu nekk sama ginnaaw.
Ok, dafa am ay adversaires yi ñu lay wax ñoo xamante ne waroo bëri ak ñoom.
Waaw, boo xoolee man ñi ma war a bëreel sax dañuy dem di xool ñoo xam ne man maa leen daan pour bëre ñoom di ma teggee. Waaw, man dama lim seen tur.
Non, fii am na ay combat yoo xamante ne ay combat jànq fi nekk.
Waaw, combat jànk yi koo si lim du la jël. Ku si nekk day jéem a andi ay xarit, ay père Birame, sama lii la ak sama laala, mënu ma bëre ak booy.
Booy.
Waaw, ak yenn grand yi sax. Di leen wax man bàyyiwuma kenn si làmb, ñëpp laay bëreel.
Comme ñan? Mais am na ñu fi nekk Anaconda.
Ku dëkk Parcelle bëreewu maa yow ak Grand Yoff.
Ak Grand.
Grand Yoff ñenn ñi sax laay wax. Ak Grand Médine. Cambérène, waaw. Mais à part foofu ñëpp laay bëre si làmb, ñëpp.
Kon alaya bi daal.
Waaw, ku ma si dundal xarit sax ceenaas la rek, mais làmb moom liggéey la. Caatu Ngéwél moo gënoon nekk sama xarit ci làmb ji. Te gis nga bañ jot ba bëre bi jotee dañoo bëre. Mu dem yóbbul waa këram, ma yóbbu suñu waa kër, saa maag moom naa si xar nañ jàmm.
Mais tey dafa am adversaire yoo xamante ne amuñu combat te Anaconda bëgg na bëre ak ñoom, ay adversaire potentiel yoo xamante ne ñu ngi fi.
Koo fi wax ku ma war a bëreel ma wax la.
Man.
Waaw.
Général bu Fass de nee na ci booy yi la bëgg.
Waaw, général Fass, waaw, boo ko gars yi doxee.
Moom day dóore.
Man xam naa yéen làmb ñu xamoo leen, mais ñu ma dëkkal laaj leen, man ay dóor.
Li mën ngaa bëre, mais man yow say dóore moom, man général bu Fass.
Général Fass mooy loolu.
Day dóore de.
Waaw, coor jëm man xam na laa bëgg am combat woon ñëpp dañ may rey, man loolu laa amagul ba léegi si làmb.
Ay combat jànq.
Waaw, combat boo xam ne mais chaque jour gis nga benn affaire laay def, làmb jeex, maa ngi koy wax boobu ba tey. Koo xam ne day report sax quoi laa bëgg.
Mais comme ñan?
Pour mu mën a wane sama bopp.
Mais comme ñan nga Comme yan adversaire nga yoo xamante ne buñ la.
Laay. Tere loolu te seet émission bu ma def da koy seetaan.
Ah, da lay tere lim.
Waaw, ne ma bul lim benn mbër.
Ci suuf wala ci kaw?
Ah.
Ci suuf wala ci kaw?
Ci kaw wala suuf ndax laa bëgg.
Waaw.
Waaw, man ci kaw laa gën a bëgg. Ay sëriñ, comme li ma doon wax keroog rek, nee naa Pape Mor ku ko daan xaar ma.
Pape Mor Lo.
Ku ko daan ci làmb xaar ma.
Wax jàgg dafa ko moom de.
Waaw, képp ku ko daan rek xaar ma.
Mais Pape Mor Lo.
Parce que dama ko doon toogal ci mu gaa ñu koy daan, may jooy, du ma reer, du ma def dara. Ak doon Serigne Touba Mbacke. Te loolu ba ci xale laa doon wax naa faylu képp ku daan Pape Mor Lo, moom sax dama ko koy wax moom.
Mais novembre bi am na booy yi bëri de, novembre ba décembre.
Waaw, man daal ku si amateur yi bëgg ñu xam ne lii làmb la, pare naa pour bëre yow. Booy nañ ma jël làmb, lii nekkul guerre, nekkul dóorante ay pistolet, lii bëre foo reel kaf, bu jeexee jeex na, kenn du daan nit ba yóbbu ko gàllem. Waaw, nañ ñëw ñu bëre ko. Waaw, man boo xoolee man maa fi gën nekk mbër boo xamante ne dañuy wax combat rek, ñii sax dañ may mere ba may jël combat bi passé, wax nañ lu ne, mais dama leen ne man xale laa, du ma fi nekk di xaar, te booy nanguñ bëre ak man, baa ma jël bëre rek bëre ak moom, parce que alliance bi man defuma si làmb lu mu deful. Man loolu laa gëm, man dama gëm ne ñun defuñu dara si làmb, parce que boo xoolee ñun booy fi ni ñu négocier làmb ba pare, ku si nekk boo ko tiimee mi koy mu ne roi des arènes laa bëgg a doon. Léegi limal bi benn roi des arènes boo xam ne dafa négocier carrière am si ñu ko nekk ñëpp amul. Fii ku fi négocier carrière di jéem wut lu yomb, doo nekk roi des arènes si làmb. Modou Lo dafa négocier wul carrière, Balla Gaye négocier ko, Bombardier, Yékini, ñoom ñëpp dañoo jaayante seen carrière, ay combat yu métti lañ bëree. Waaw, mais ñun suñu booy boo xoolee da ngay bëre benn combat métti, bëre cinq combat yoo xamante ne benn métti wu si.
Kon moytu dafay da cee bari.
Dafa bari ba pare, kii xëcc yoon bi, kii xëcc yoon bi, kii xëcc yoon, làmb yaatawul noonu.
Mais à qui la faute? Kan moo faute bi ci kan la?
Si ñun mbër yi, suñu mbër yi am nañ ci part, kii ménageurs yi am nañ ci part, promoteur yi am nañ ci part. Promoteur yi ak ménageurs yi bu ñu bëggee defar làmb nañ ko defar.
Comme nan?
Mooy ba booy ñu bañ leen di utal lu yomb, ñu bañ a xool seen intérêt, di xool intérêt làmb. Boo xoolee ñun suñ génération maanaam ak si ginnaaw sax suñu grand yi sax, yenn grand yi bokk boobu ba léegi ñu ngi si làmb, mënuñu fexe ba yegg maanaam dynamique ñoom Modou Lo ay Balla Gaye.
Kenn ku nekk fa nga nekkoon nga.
Waaw, léegi la xam nga loolu lan moo ko waral? Maanaam naxante bi moo bëri, boole wuñ jàmbaar yi. Bu ñu boole wuñ jàmbaar, da ngay gis jàmbaar bu daan kii daan kii, ñu xam ne kii maanaam yàgg na, war na mën a yegg si ñoom Modou Lo ak Balla Gaye. Mais boobu ba léegi ñoom Balla Gaye ak Modou Lo, boobu ba léegi gisaatoo ko booy bu ñëw fële si làmb yegg si ñoom. Parce que dañ lay wutal benn 10 combat boo xamante ne yow boo si limee bi ñaari jàmbaar nga si lim nga daan. Ñoom seen carrière ku mun nga lim sept mbër yoo xamante ne ba ñu dem stade ñëpp dañ leen di daan. Loolu dafa neex sax, carrière boo xam ne lijjanti woo ko, dañ ko jaayante.
Wala mbër bëreeg ni ñu ne diw mooy daan.
Waaw, stade par exemple nga ñëw fa yow taxaw xam ne kii bu daanee kii yàlla rek a ñëw. Mais làmb gëj nga ci dem, comme exemple tey Sa Thiès maanaam Reug Reug, xool làmb boobu du tey bi dafa neexoon quoi, kii naan kii mooy daan kii, kenn xamul. Boo ñaa Sa Thiès bu ñu dayee noonu. Mais tey am na combat yoo xam ne nga dem stade xam ne kii bu daanee yàlla rek a ñëw. Waaw, ñun surtout ñun booy yi nañ bàyyi bëgg lu yomb quoi. Suñu grand yi lañ fi def nekk ay champion jàmbaar, moo da ngay gis booy nekk di xas yenn grand yi, may leen grand yi jaruñu leen xas parce que ñoom lu ñu def si làmb ñun defaguñ ko. Ak grand yi seen carrière ñu bëri mun naa leen lim lijjanti wuñ ko quoi, dañ ko jaayante reyante ba sonn nekk champion. Waaw, ñun nañ jéem a def ni ñoom. Waaw, roi des arènes moom ma wax la ko tey, négocier du ko def nit. Du tax mu nekk roi des arènes ak bëgg lu yomb.
Modou Lo Ama Baldé.
Modou Lo Ama Baldé, waaw, mais combat wu noonu ñu ngi koy xaar rek, amee incha allah Modou Lo confirmé rek.
Déggee combat boobu bari na coow, bari na.
Ah, bëri na coow bu amee incha allah.
Lan moo tax nga ne soo amee?
Ah.
Lan moo tax nga ne soo
Non, loolu waxoo fii bu amee incha allah daal.
Da nga jàpp ni combat boobu du am?
Waaw, man tant que sifflé wuñ ko gëwuma day am.
Foo teg loolu? Ci côté mystique wala da nga jàpp ni mbëri daa am ko parewul?
Du mystique quoi, mais ay fit day am quoi suuf ak lépp.
Ay fit.
Waaw.
Médical bi nga yaakaar?
Gëwuma combat bi am daal si gàttal.
Kon yow da nga jàpp ne ba tey Ama day dugal médical? Non, yéen ñëpp.
Waxuma Ama, waxuma Modou Lo, mais dama combat bi gëwuma mu am man.
Mais foo teg loolu? Boo dee gëwu mu am, am na loo xamante ne mën nga koo teg pour ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan xam ne fii la ko teg.
Loolu xam nga loolu yeggaguñ ci. Yeggaguñ ci, mais lu ñu yeggagul doo taxaw fi di ko wax quoi.
Mais yow da nga ne gëmoo mu am.
Waaw, gëwuma mu am.
Da nga am loo yëg te yëguñu.
Man ba bu ñu ñëwee stade ba bëre ba huitième combat, gëwuma ñoom ñaar ñu bëre.
Kon tant que wàccel diw wala wàccel diw amu fa.
Gëw ma ne combat am na am.
Am na foo ko teg.
Gëm nga ne am.
Combat bi.
Waaw.
Ah, gëm naa ne bala 5 de, incha Allah, combat bi am. Loo ma jaxase, combat bi day am incha Allah, neexee Yàlla.
Waaw, sa gëm-gëm nga wax, ma wax sama gëm-gëm rek, nañ seetaan na pare.
Mais lan moo tax yéen ngeen jàpp ne Modou Lo Ama Baldé du am?
Waaw, mais lamb bu nar a am, li ñu naan mbaxal bu naree neex bu baxee xeeñ. Waaw, bu naree, waaw, bu baxee xeeñ.
Kon combat bi neexul kii.
Saa baxul.
Baxul, kon wax jee fi nekk rek.
Non, combat mooy loolu, man aw ma si yaqin mu am de, man sama gëm-gëm quoi laay wax.
Amoo ci yàq.
Non, moom.
Dañ la contacté woon pour CLAF.
Dañ ma doon wax rek, mais mu ñëwuñu si man quoi.
Ok, parce que Dañoo dégg ne Anaconda dañ ko contacté pour CLAF bi nga xamante ne moom la waa Gaston Production tëgg, mais Anaconda moo ñemewul booy gars yi.
Sama gars la ñoon jaar. Yow si boppam xam nga ne man ragaluma kenn, man ragaluma dara ak képp ku nekk si làmb. Ménageurs yi moom ko si tiimale micro mu wax akula taala, xam ne man ragaluma benn booy si làmb.
Man xam naa ne sonal nga waaye booy ragal
Moom booy, man ragaluma dara sama àdduna. Man fu Yàlla nekkul laa ragal, te Yàlla ngi fépp.
Mooy ñoom Njaay Tin boobu.
Waaye Yaa ña xamante nañ maa moom baax ne, mais wax baaxul quoi.
ñemewoon nga foofu. Mais Anaconda, yow la mooy sa problème? Yow ku wax nga rek xamante na ak moom.
Bu baax, billaay, wax baaxul rek. Maanaam waaw, man damay accusé indo quoi, dawal ka boy. Signal gauche jaar droite.
Ah, noonu ngay Ñu gis ni depuis ce retour da nga def benn performance bu extraordinaire.
Moom lay def.
Lan mooy secret Anaconda? Da nga jàpp ne làmb dafa la woon wala instant bi dafa am foo war a jëm?
Waaw, mais làmb ñun ba ñuy ñëw si làmb dañoo jàppoon comme mag Ndongo Lo, ma moom chaque jour ma koy waxaale, ñoo xawoon yem. Maag Ndongo Lo ñoo bokkoon classe. Bu ñu génnee récréation wàcc nañ, dañuy contact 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 contact. Barki Serigne Touba Mbacke ak yenn booy fii nii, fekk na ñoo bokkoon classe kii ak yenn booy. Barki Serigne Touba dañoo tarbiyewu làmb. Moom bu ñu déggante sax dama ko daf ma naan yow mu yow wala man force kenn si war a fayeeku si làmb normal, war ñoo échec si làmb. Waaw, parce que ñun dañoo tarbiyewu làmb quoi, xëy ñu rek ñu ne dem leen bëre ji. Dañoo jaar, man dama toog cumbukaay topp mbër def lu ne ba xëy nekk mbër. Mais ñun suñu début si làmb, ba ñuy début man muy man di moom yëpp, gars yi dañoo ne woon bu ñu bëree. Mais après xam nga booy ànd ak ay xale ay di daan di daan, da ngay dem ba foog ne xam nga yow asamaan doon wàcc sax mun nga ko dee. Loolu dal na ma si làmb, dal na ko moom tamit waaw.
Succès bi quoi.
Waaw, man même pas succès sax, mais da ngay jàpp ne yow maanaam kenn mënu la daan wala genre xam nga. Mais après li ñu naan Yàlla buy defar rek mel ni kuy yàq après xam nga mooy loolu fu ñoo dal dem ñu defarwaat. Parce que làmb boo ñamagul defar rek maanaam nekk goo mbër. Parce que fa nga ñam defar lu muy def, ñam victoire lu muy def. Man mun naa ne ñi ma daan ci làmb yëpp war na Serigne Touba maa leen mun fuuf. Mais maanaam ñàkk a xam sax li ñu naan am na loo xam ne bu nekkee si yow te xamoo ko, nga ñàkk ko te xam ko day gën. Après daf ñoo dal ñëpp bàyyi ñoo suñu bopp, parce que nañ da ngay fooyee làmb yow. Muy père Pam Mor Lo, ñëpp ñu ma jàngal bëre yar ma, dañ ma ne da ngay fooyee làmb. Am na ñoo sax dañ ma doon gis yenn grand xam ne maa jot nañ bëre si mbabat, ma ne xale dañ ma naan yow xanaa da ngay combine nag booy di bàyyi ñu lay daan. Wóor na Serigne Touba Mbacke. Waaw, du ma lim, mais grand yi bëri jàpp daan naa fi si mbabat yi.
Après nga def sa retour.
Waaw, ma def sama retour, père andiwaat ma dugal ma sur ñu dem wax ma dëgg ne ma da ngay respecté làmb wala nga wax ñu ñun ñu xool luñ def quoi, parce que ñun bu dul yow sax ñun talu ñooy làmb. Waaw, ñii samay mbokk taalibe, man ñi may si ay mbokk taalibe la, ñoom duñ sax dem katu làmb. Wóor na Serigne Touba. Après ma xam ne tamit ñii yabu ma leen quoi, ma teg ko si yoon, commencé entraînement, wàññi yenn guddee tëji, parce que man moom daan ma teel a tëdd moom, wax dëgg Yàlla ma doon tërërëri rek.
Parce que gars yi da nga doon tërërëri rek.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, sans arrêt.
Waaw, dëgg moo neex Yàlla, dama doon daw rek, mais saa yi moom damaa toog rek la, parce que xam ne ñii tamit ñàkk ñu fële def. Am na loo xam ne àq la nit di bàyyi di xaalisam war ko def gaalem sax, léeg-léeg xañ waa këram defal la xam nga, te ay takkalekat lañ fii ñëpp toog nii. Waaw, ko waaw ko tanewu sax xanaa tanewu la, mais day fàtte boppam ngir yow. Waaw, man damay am combat sax nit nekk si kaso yónnee fi xaalisam bu ñu koy dugalal yónnee ko, barke Seydina Muhammad, pour jàppale ma ko, parce que man amu autorité mooy autorité bu may jàppale wala dara. Léegi ñooñu tamit am na loo xam ne sama diggante ñoom àq laa ko def nii, ñuy sonn si man, man may dund leneen wala xam nga di bañ a entraîner wala may bañ a teel a tëdd ak yooyu, àq laa ko def ko waa ins bi sama diggante ñoom. Ba ma ko defee nag ba léegi Yàlla ak may suturaal. Waaw, te ñoom naa ko neex na, bàyyi naa ko amul fenn.
Tey soo ma doon wax meilleur combat de l'année, ban combat nga may wax mooy saison bii ñu génn?
Saison bi ñu génn, Bouba ak kii.
Kan?
Moo nekk Bouba ak kii si saison bi sax lañ bëree, booy Bouba ak Abou Ndiassé.
Am na kenn ku waxaat mais combat boobu mooy meilleur combat, lan moo tax ngeen wax loolu?
Waaw, parce que dañoo bëre xeex.
Liss Ndiago waa.
Waaw, mais loolu dëgg la, loolu ku ko waxul nii man sama waay da soxor pour man de.
Bouba ak Ndiassé.
Waaw, moo combat bi nga xamante moo tax ñu naan combat comme année bu Gris Bordeaux ak Eumeu Sène nekk ay meilleur combat la ne. Noonu la demee, dañoo bëree joxante xeex.
Ñooñu moom dama ne ba làmb jeex, dama ne ñi dañoo waroon woo fayaat leen. CNG waroon na mun di denc xaalis, maanaam dagg yi muy dagg gaay ak lépp téye ko pour genre combat yooyu noonu. Bu jeexee ñu woo leen, may leen, jox leen.
Waaw. Combat yi mag yi, ban combat nga fi gis boo xamante ne mën nañ koo jox tamit meilleur combat?
Combat bu mag. Combat bu mag, est-ce que am na bu si lii nii? Waaw, Balla Gaye kii rek moo si xaw a tane bëre, ñoo si xaw a bëre tuuti nii. Balla Gaye kii, non, Balla Gaye Boy Niang. Balla Gaye bëri wóor, bëri bi bëriwul foofu.
Mais Balla Gaye Boy Niang tamit boobu.
Waaw, bëri nañ ko, waaw, bokk na si combat yi neex parce que gis nañ fa bëre lu mu xam nga làmb dina def une minute nga gis si bëre bu neex, mu def 20 minutes doo gis bëre.
Am na solo. Amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu daloon ki nga xamante ne moom mooy Anaconda, moom it di ko ñaanalaat bu baax a baax, ndax nit ku baax la, suñu nit la, mën a tooñ rek, mën a ceeñ, mais nit ku baax la. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di wax la mooy sa kàddu bi.
Kàddu mujj waxaat jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Maa ngi santaat gars yi ma toogal yëpp, di la bëggee yow, di bëggee waa axlu làmb yëpp, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi. Waaw, di bëggee waa jàmbaar tamit, di leen jégalu sax démb si luy niru dérangement te du ko xam nga. Waaw, di leen jégalu parce que maa ngi ñoom ñoo dëkk. Waaw, amaana ñoom bu nekkoon ñeneen ñoo dëkk làmb sax du demee noonu. Mais xam nga nit ku ne daa am loo koy rusee. Waaw, te ñooñu maanaam dañuy dooleel quoi, dañuy sonn si man. War na Sëñ Tuubaa, loolu seytaane la woon rek. Mooy loolu, di leen jégalu wàll bu baax, di jégalu képp ko xam dañuy béggee baay. Waaw, parce que ñun ay Baay Faal lañ, dara soxor nekkul si ñun. Ñun ku ñu bañ sax loo créé suñu diggante yow la, mais ñun maanaam amuñu lu ñuy dund ak nit maanaam. Waaw, lu tax nga ñuy jéppi wala nga ñuy bañ, war na Sëñ Tuubaa. Waaw, war na Maam man gars yi comme ay dama am noonu ak yooyu, man gëwuma loolu, gisuma loolu man. Waaw, man du ma jàppee ne bu ñu nee sax kii sa noonu la, yow mi ko wax sax après dama lay rusloo parce que kooku naa ko gën a fréquenté def ko nii. Man gëwuma loolu, man Baay Faal laa, te am na yoo xam ne bu nekkee sa xol rek baay bul sàkkatoo Baay Faal. Baay Faal du soxor, du iñaan, du xama. Waaw, du jàppale kenn ay rankiñ ak yooyu noonu. Ñun ay Baay Faal lañ, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Di bëgg waat ñëpp, di bëgg suñu père Birame Ndiaye bu baax a baax a baax, di bëgg waa axlu làmb ñëpp. Waaw, di bëgg ñi nga ne bàyyi mënu maa dem bàyyi leen. Waaw, maa ngi bëgg ñëpp daal, moo loolu noonu la demee nag, jaajëf.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle jàmm gën du jeex.